Li yëglekaay yi xëyee tey, 3 fan ci weeru juillet 2024, ñu ànd ci ak Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, soxna Naata. L'Observateur xëy fësal bu baax a baax ci lu soxal wàllu politique bi. Ginnaaw itam 3 weer yoo xamante ni amal nañu ko ci pouvoir bi, gis nañu nataalu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ak itam président Bassirou Diomaye Faye. Bëri na ci loo xamante ni itam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, Elimane jëruñ ji la ñuy gis ca kanam, moom ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew mi, saa su ne ma nga ca ginnaaw. Ji la jamono jàppal ne dañoo mel ni ñu rek foog ne wala bokk mu mel ni premier ministre bi moom mooy définir li nga xam ne nag moom moo di politique de la nation. Bokk na ci li nga xam ne nag moom la L'Observateur daal di xëy fësal. Yeneen i ñaari ponk yoo xamante ni daañ ci ñëwaat bu baax a baax: histoire secrète wu Anse Bernard wala bokk li nga xam ne moom moo di teenu Baye Sogui. Loolu lépp dikkaat na ci bu baax a baax. Troupe français bi ak itam li nga xam ne nag moom moo di suuxu bateau wile di Méduse bi nga xam ne moom moo amoon ci atum 1817. Mystique wa nga xam ne moom moo fa am, dimension mystique bi, maanaam la nga xam ne moom moo làmb ci ginnaaw loolu lépp, L'Observateur daal nag ci tënk ci aw reportage boo xamante ni daan amal na ko, daal di koy baaxee ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di lecteurs yi. Wàllug làmb itam dikkaat na ci bu baax a baax. Yenn ci ay koppar yoo xamante ni teq nañu ko ci mbër yi léegi ki di mel ni Ama Baldé, Gris Bordeaux ak itam ki nga xam ne moom moo di Gouye Gui. Tàggat yaram ba tey ak itam li nga xam ne moom moo di wàllu football, Pape Ñoxor Fall, ancien capitaine bu GIA, la mu xam ne moom moo di nag Jeanne d'Arc du faatu mukk. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni daal dina ko yëkkati. Ñu dem ca États-Unis. Booy fàttaliku la nga xam ne moom moo fa amoon ba rek benn makkaan bu ay Sénégalais dëkk daal di lakk, xel dem ci famille Jool wa nga xam ne nag ñoom ñoo nekkoon ci Denver. Kenn koo xamante ni njort na ne nag moom moo jëf-jëf ju ni mel, lu toll ci 60 ati kaso la ñu ko rek daal di tëj, maanaam 60 ans yoo xamante ni daañu ko làq li nga xam ne moom moo di jant bi. Incendie volontaire, ñu waxtaanee benn cuisinier boo xamante ni moo doon jéem a taal ak soxnaam ak itam benn frère am. Lu soxal itam chambre criminelle, moom nag dañu ko rek tuumaal ne dafa sàkku ab ñeesuk soxnaam, maanaam jarbaatu jabaram. Ci la jamono nag la muy wax moom moo di nag aw complot képp dong moom moo rek daal di làmboo ci mbir mu ni mel. Góor googee nga xam ne nag moom la ñu tuumaal loolee, moom moo yëkkati ay kàddu. Wàllu caada, waxtaanee nañu ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu bassiste, claviste ak itam li nga xam ne moom moo di pianiste plutôt. Donc Sonanaata dikkaat nañu ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel, moo xam précarité ak itam wàllu ñàkkum kaaraange. Leneen ci loo xamante ni itam dikkaat na ci bu baax a baax, mënees ko liir ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay. Ginnaaw L'Observateur, beneen bi yéenekaay bu ñuy xool muy Enquête dikkaat na bu baax a baax, def ab taxaw seetlu ci li nga xam ne nag moom moo di njanaaw yi, mooy filière avicole, les Sénégalais hors jeu la rek daal di dippee lu ni mel.
Enquête, Cheikh. Ñu jàll ci Le Quotidien.
Ñu jàll ci Le Quotidien ak itam Thierno Bocoum bi nga xam ne mi ngi doon amal jano ak way taskatu xibaar yi ni ki démb. Daanaka luppul benn yoon ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko. Waxtaanee na lu bari lu ci mel ni déclaration politique générale ak itam la nga xam ne nag moom moo ñeel Azalaï, lu ñeel toll ci 700 mètres carrés yi nga xam ne moom moo tax ñu daal di taxawal boobule hôtel. Ana lan moom moo mën a tax lu ni mel mën a antu? Laaj la woo xamante ni moom Thierno Bocoum bokk na ci li nga xam ne nag moom la taxawal. Reportage woo xamante ni suñu ay naataango yu Le Quotidien doxantuwaat nañu fa nga xam ne nag moom moo di ca Colobane. Maquette yàgg nga koo dégg. Mu mel ni nag lu ni mel, ginnaaw ba ñu ko daanalee, daal di rek dindi lu bari ci loo xamante ni ma nga fa woon. Daanaka mel na ni aw àdduna moom moo rek daal di tukki, ndax itam ña fa doon xëy ci limu doomi aadama bëri na bu baax a baax. Page 4 bu Le Quotidien moom moo rek daal di dikk ci mbir mu ni mel.
Page bu njëkk Le Soleil.
Fonds intergénérationnel, pétrole ak itam li nga xam ne moom moo di gaz, comment ça va marcher? Ana noonu la nan la mbir moomee nag di doxee? Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Le Soleil national. Ginnaaw Le Soleil national, ñu àddu ci li nga xam ne moom moo di beneen ab yéenekaay.
Muy Libération.
Projet SICAP Sacré-Cœur VDN 3 extension 2, mu mel ni itam le scandale Des réservations DG la rek daal di dippe lu ni mel. Soxna Naata, ñetti ponk yoo xamante ni dikkaat nañu ci bu baax a baax ak jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàll woowee nag, mu daal di ci indi ay leeral li nga xam ne fas yéene na ko amal mission d'audit ca IGE fouille les comptes de la CDC ak itam li nga xam ne moom moo di C filiale. Lu ni mel gis nañu nataalu ki nga xam ne moom moo di Fadilou Keita ci wàll wu ni mel. Ñu àddu ci beneen ab yéenekaay.
Ñu xool Tribune.
Tribune mu mel nag waxaat mu amal ginnaaw itam 48 heures mu doon amal ca Colobane, moom Ousmane Sonko la mu xamle moom moo di nag du ñu nangu kenn koo xamante ni day sanc fu nit yi war a jaar wala fu mu sanc foo xamante ni jaaduwul te itam jaarul yoon. Chamboulement woo xamante ni daañu ko nemmeeku du yàgg dara ci lu soxal wàllu yoon ak yoonal. Dina bëri ci ay juge ak itam procureur yoo xamante ni nag daañu tëb jàll ci leneen, soxna Naata.
Walf Quotidien.
Walf Quotidien di kat ba tey ci lu ñeel xëyub ndaw ñi fii ci réew bu Sénégal. Gis nga itam limuk ndaw yi ni mu bëree, ñi nga xam ne dañuy xëy di toog seen kër wala bokk du am du ñu am lu ñu def. Jàppal lu ci mel ni wàllu BTP bi, agriculture bi ak itam wàllu artisanat fii ci réew bu Sénégal. Lu ni mel mënees nañu cee njortu ne buñ ci gënee farlu, gën koo baral, ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi daañ ci am li nga xam ne moom moo di aw xëy.
Suñu naataangoo Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci li ñu dippee sanction financière après le gala de lutte du 30 juillet juin 2024. Maa ngi ko doon wax, ñi nga xam ne moom la ñu tekk ci mbër yi, ku ci mel ni Guy gi lu toll ci ba Ama Baldé lu toll ci 2 630 000 francs CFA, Guy gi 1 million 80 mille, Ada Fass 1 million 10 mille. Ki nga xam ne nag moom moo di Gris Bordeaux daal nañu jël ci moom lu yées 100 000, maanaam 490 000, soxna Naata.
Ñu xool Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour di kat ba tey ci lu bëri, jàppal lu toll ci 64 ci ay ndongo yoo xamante ni dañu leen dàq ngir rek ñu bañ a def baccalauréat général. La ko waral itam bokk na ci ay téléphones yoo xamante ni moom la ñu fekk ci li nga xam ne nag moom moo di seeni ay sac. Jean Baptiste Tine daal na répliquer jëm ci ki nga xam ne nag moom moo di maire bu Colobane, moom Abdoul Aziz Paye. Lenn ci loo xamante ni moom Jean Baptiste yëkkati na ko ci ay kaddu, Soxna Sonko ak itam la mu addu jëm ci presse bi, magistrat yi, assemblée meunier yi, lu soxal itam menace du jour la rek, menace du jour voilà la daal di dippee lu ni mel. Moom mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu Bés bi Le Jour.
Ñu xool L'As Quotidien.
Tas maanaam Thierno Alassane Sall, Thierno Bocoum, Abdou Mbow, ñoom bokk nañu ci jamono yi nag ñi ñu gën a xàmmee te ñu nekk ci kujje gi di génn di artu di addu jëmale ci li nga xam ne nag moom moo di régime bi nga xam ne moom moo fi nekk.
Alors Vox Populi, Cheikh.
Vox Populi di kàddu na ba tey ci kàddu yoo xamante ni moom Ayib Daffé wéyaat na di ko rek daal di wëyal un coup d'état parlementaire si trois points de suspension. Kàddu la yoo xamante ni moom moo ko daal di yëkkati. Moom Alioune Tine, njiit bu Afrikajom Center, daal nay addu ci li nga xam ne moom moo di déclaration bu politique générale. La mu xam ne moom moo di nag njiit mu réew mi faaw mu génn wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di askanam, yenn ci ay dogal yoo xamante ni itam war nañ ko cee jël, ñu daal di ko ciy jël. Lu ni mel moom moo tënk li nga xam ne nag moom la ñu rek daal di xaatim ci moom Alioune Tine.
Source A lu mu xëyee, Cheikh?
Source A la mu xëyee bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di couverture bu capital bu Sedima ak itam investisseurs yi, la sélection a démarré. Lu ni mel la rek daal di àddu, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3. Beneen page bu yëkkati leneen mu di page 4 ak itam Thierno Bocoum mi nga xam ne daal nay def procès bu Ousmane Sonko. Mu mel ni nag la mu xam le moom moo di il ne respecte ni les institutions ni les institutions du pays ni les Sénégalais, maanaam amul kenn koo xamante ni jox na ko war ma ñàkkul ne yéenekaay wi nataalu Thierno Bocoum la waroon def foofee.
Ñu xool Le Témoin quotidien.
Interview exclusif boo xamante ni seq na ko ak docteur Arona Coumba Ndoffène Diouf. Moom itam waxtaane na lu bëri lu soxal tolluwaay réew mi, rawatina lu ñeel wàllu politique bi. Nee na bañ a topp njiit mu réew mi moom mooy nag haute trahison. Kàddu la yu mu yëkkati ak yeneen ci ay ponk yoo xamante ni yëkkati na ko. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat daal di koy jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu. Page 4 jàpp 5 bu yéenekaay yi moom moo ko daal di fësal.
Page bu njëkk bu Sud
Massacre Thiaroye yi atum 1944, président Bassirou Diomaye Faye lenn ci loo xamante ni itam bëgg na ko ci wàll wi. Daañu jëm ci aw comité ad hoc woo xamante ni nag dina daal di chargé lépp lu soxal waajtaayu commémoration bu 80e anniversaire bu li nga xam ne moom moo di Thiaroye 44 ak dam leneen ci loo xamante ni def nañu ko ci wàll wi.
Tàggat yaram, Record.
Euro 2024, France, Portugal, Espagne, Allemagne, Angleterre. Ñoom ñooñee nag daanaka daañu wuyu ji ci boobule rendez-vous jëm ci li nga xam ne moom moo di kaar yi Ligue 1. Waxtaanee nañu ak itam Seydou Sané, président bu Casa Sports, lenn ci loo xamante ni itam wax na ko, ay kaddu yu mu yëkkati mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4. Argentine ak itam retour de l'entraînement collectif, moom Messi itam daal nay delluwaat page 9 bu li nga xam ne moom moo di Record, moom moo ko daal di xaatim. Record la mu xaatim nañuy amee L'Observateur, moom la ñu koy amee 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Soxna Naata, dañuy jeexalee ak
Stade wala suñu lamb.
Sunu lamb la ñuy dem. Mu mel ni nag Pape Mbaye 2 ak itam Dame Sène, ni ki gaaw bi la ñuy xaar li nga xam ne nag moom moo di seen combat. Jàppal ne ba tey derby la diggante Guédiawaye ak itam Parcelles. Keneen koo xamante ni mi ngi doon bëree muy Ada Fass borom Ndakaaru, jàppal ne CNG daal nay jël ay dogal ci moom lu toll ci benn at boo xamante ni du ko sëgg bëre. Lan moom moo tax tardé wi nga xam ne tardé woon na ko dem ca lamb ja ak itam teel a dugg ci li nga xam ne moom moo di géew bi? Pàcc wu njëkk wu ñeel li yéen kaay yi xëy fësal ni ko tey lees waxtaanee ci jotaay.
Mën nga indi L'Observateur, Cheikh, s'il te plaît. Merci beaucoup. Ci.